Cheikh Ibrahima li ko fi indi, sëñ bi dafa yónnee sëñ Adama Guèye Taïba Dakar. Taïba Dakar moo fi yaakaar naa ko war a natt ci kilomètre 20 yi la ca topp du bari, ndax fekk Cilmaxa 11 la, xam naa Taïba Dakar ak Cilmaxa yi doo 10 wala 11. Ba mu fa demee, xam naa moom sëñ bi nekk da koy xeeñ, mu gis ko ne ko: "Waaw ndongo, léegi foo bàyyi ko?" Mu ko: "Man de maa ngi bàyyi ko fi ñu Mbàkke Kajoor." Waaw, waaye jàmbal ma ko sëñ Bamba de moo yónni woon fii ci sëñ bi. Mu ne ko: "Ah, am sëñ Bamba meneen." Fekk am sëñ Bamba daa ne foofa, sëñ Bamba fa jox fa ko jël feneen. Mu ne ko: "Waaw, kama yónni sëñ Bamba la tudd." Mu ne ko: "Ndax man nga ma ko woon?" Mu ne ko: "Waaw, su may dem de, su ma yewee de bay dem mën na ànd." Waaye xam nañ ne ba mu laata gont rek, Cheikh Ibra jiitu na ko ci yoon bi di ko xaar.